Dafa toll woon ci di wax nu ñuy jotee sa bopp ci sawara. Mu ne woon bokk na ca nga wax bismillahi rahmaani rahimi 10,002. Waaye da ngay jiital nag a'uudu billahi minash shaytaani rajimi benn yoon, doora tàmbalee wàññi nag bismillahi rahmaani rahim ba muy 10,002. Mu teg ci ne la waral loolu mooy wax ne ni sax boo jàngee bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon rek jënd nga sa bopp ci sawara, te Yàlla day yebal ku jéptaane ci asamaan ak suuf di wax naa diw mi jàng bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon day man Yàlla maa ko goreel, ku siq ak moom dara ci àq na ñëw ma fay ko, jotewut ak moom dara man la joteel na ñëw ma fay ko. Mu tekke ne sëriñ bu ñu wax Ahmad ibnul Xusayn nee na am na wàll yu mag a mag ca soow woo xam ne dafa defoon bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon muy wirdam, nga xam ne bis bu ne rek mu def ko. Ñu ne ko waaw lu tax mu ko daan def, ndax daa jublu woon bis bu ne Yàlla goreel ko ci sawara, yebal ko jéebtaane ne diw mi maa ko goreel, ku siq ak moom dara na ñëw man maa ko ameel, diw ameelu ko, ndax looloo tax mu ko daan saxoo bis bu ne 1000 yoon. Mu ne waaw looloo tax wàllu woowu mu saxoo woon bis bu ne mu def bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon def ko muy wirdam. Loolu nag lu yomb yomb la, ndax bismillahi rahmaani rahim daa gàtt te woyof ci làmmiñ, nga xam ne buñ doon def njot te mënuñoo am limu 24 it, buñ ko def loo 12 nga daal gis kenn ku ne def ko fi saasa mu daal jàppandi lool. Loolu kon yow mën naa saxal bis bu ne. Kon ñu bañ a fàtte ne njot gi boo koy def muy bismillahi rahmaani rahim yi 10,002, moo xam sa bopp nga koy defal, moo xam da nga koy defal keneen, bul fàtte ubbi ko a'uudu billahi minash shaytaani rajimi benn yoon. Yéene itam li ngay def mu jotug sa bopp mbaa jotug ka nga koy defal. Man nga it boo àggalee ne sunu boroom lii day dama ko yéene woon muy ak njot ci sa bopp, mbaa daa ko yéene muy ak njot ci diw, Yàlla nga ko àggale ci moom def ko mu dik njotam. Mimma bokk ci nga xam ne yun ji dana musale aydan ba tey min xazaabil qabri ci mbugalug bàmmeel katratu salaati bari julli ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na waxees na ne ri at gisee foon na imraatun jigéen fil manaami ci nelaw, wa alayha te nekkoon ci kawam alqatiraanu godoron wal xullu te ngax muy ak ceen fii xunuqiha nekk na ci doqam nga, wal xaydu te jéng ba fii rijlayha nekk na ci ñaari tànkam fii rijlayha. Fa uxbirati xibaareef bi dalika ci loolee alxasanu xasan radiallahu anhu. Suma raaha topp gisaat ko albasriyu alxasanul basri moomu baada dalik ci gannaaw loolee fil manaami ci ay nelaw, waxee te moom fil jannati ma nga ci biir àjjana, xalaa saririn nekk ci kaw ab lal, wa alayha te nekk na ci kawam taajun ndëpp. Xaala alxasan ne ko fama sababu amri ki luy sababa sa mbir? Xaalat mu ne marra romboon na bi maqbaratinaa ci sunuy armeel rajulun waay, fa salla te mu julli ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana fekkoon na mu nekk fil maqbarati ci armeel ya 500 500 wa sittoona ak 60 alfan ci ay junni. Faru fi xate yëkkateef anhu walis ñoom alxazaabu mbugal ga bi barakati salaati haada rajuli ci barkeb julli jilewaay. Mu ne bokk na ci yi tax a mucc ci mbugalum bàmmeel Bari la julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi ci ab nettali ne am na jigéen joo xam ne gannaaw ba mu faatoo dañoo géntoon gis ko ci ay nelaw, mel ne daa sol mbubbum godoron muy tàkk ci kawam, ñu ceene ko, yeew loxo ya ca baat ba, jéng tànk ya. Ñu wax ko nag Alxasan Albasri yi. Gannaaw ba as boppam gént nag gis jigéen joojee mu wuuteeg nañ wax ne moom lañ ko njëkkoon a gisee, ndax bii ko Alxasan Albasri yi gisee moom da koo gis ci biir àjjana, mu nekk ci kaw ab lal, mu mel ne ku amee ndëpp ci boppam, mel ne buur. Alxasan laaj ko ci gént gi ne ko waaw, lii nu mu demee, ñu géntoon gis la nga nekk ci mbugal mu méttee metti, tey ñu gis la nga nekk ci àjjana, nekk ci ab lal, amee ndëpp ci sa bopp mel ne buur. Mu ne daa am waaju romboon ci sunuy armeel julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla daal di jéggal mboolem ñu nekkoon ci armeel ya, te matoon nañ 60,500. Yàlla jéggal ñëpp, yëkkati seen mbugal ci barkeb julli googee waaja julli ci yonante bi ca bam fa rombee. Wari aji seefoon na rajulun waay fil manaami ci ay nelaw. Faqaala mu ne lamma hamma ba yittewoo bee ci man almalakaan yaari malaaka ya, xaala diggale na bay ni sama diggante wa baynahuma ak seen diggante, maanaam dox na sama diggante ak ñoom rek. Rajulun waay tayyibu raihati kuy aji teey xet. Fa zakkarani te mu fàttali ma xujjat yi sama lay, fa zakartuha te ma tudd ko. Fa qaal te mu wax lii ñeel ma ne ma ana man shaxsun jëmm laa xuliqtu joj sàkkeef na ma bi kasri salaatika ci barik sa julli ala Muhammadin ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa umirtu te digaleef ma an ansuraka ma dimbali la fi kulli karbin ci bépp njàqare.
Mu indiwaat beneen nettali buy wane ne bari julli ci yonent bi day tax a mucc ci mbugalum bàmmeel. Ne am na waa ju géntoon gis ko gannaaw ba mu faatoo, mu ne ba yaari malaaka yi ñëwee di ma laaj si, daa am waaju rafet ju neex xet ju dox sama digganteeg ñoom, daal di may fàttali li ma war a tontu, ma daal tontu laa war a tontu, daal di mucc. Waaje ci boppam ne ma nag baril ga nga daan baril julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci la ma Yàlla sàkke may jëmm nii ju rafete nii neexe nii xet, wax ma ne ma foo tolloot ci tiis rek naa ñëw xettali la. Moo tax ma ñëw dox ci digganteeg yaari malaaka yi fàttali la li nga war a wax ba mucc.
War yi aji seefoon nag kathirun aji bari mina saalihiina ci way baax ñi fi naw mi ci nelaw. Wakaanata nekkoon na yaqul di wax ne xufira jéggaleef na lii ñeel ma bi kasrati salaati ci bari julli ga ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam aw bi kitaabatiha wala ci ak bindam. Mu ne gaa yu baax yi bari na ci ñuñ gént gis leen gannaaw bi ñu génnee àdduna, kenn ku ci ne wax ne Yàlla jéggal na ma, te li ma jéggale kat mooy baril ga ma daa bari la julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama làmmiñ, ak daa baril bind julli ci yonante bi ci sama loxo. Li nga xam ne moom la ñuy mën a bareele julli ci yonante bi ci làmmiñ, mbind it noonu la. Mën nga boo dee bind rek foo bindee tur yonante bi teg ci julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, te bind baat yi ba mat, bañ a def saat laam xayin miim, bind ko ba mat. Wa qaala waxoon na ba'duhum lenn ci ñoom ne xoosibtu xisaabeef na ma, fa xasabat te lim Al malaikatu malaaka ya dunoo bi samay bàkkaar. Waxasaboo te ñu lim salaati sama julli ci yonante bi. Fa wa jaduha te ñu fekk ko ak tara mu ëpp gën a bari. Fa daxaltu te ma dugg aljannata ajjana. Am na ku ne ba ñuy seet saay mbir, malaaka yi dañoo seet saay bàkkaar wàññi ko nam toll, wàññi li ma mës a julli ci yonante bi ni mu toll, li ma mës a julli ci yonante bi ëpp, ma daal dem àjjana, ñu jéggal ma, ma daal dem àjjana. Wala mel fi daa yi bokk na ci ak njotoo aydan ba tey qul huwallahu ahad arbaxiina 40 marratan ci ay yoon. Ba tey jàng qul huwallahu ahad 40 yoon des na ko def fi daaw, mën nga koo defal sa bopp, mën nga koo defal ku génn àdduna. Wa minhu bokk na ca allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa hadda kamalihi habibika alfan junni yoon lil hayyi ñeel aji dund wal mayiti ak aji faatu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ji ba ci habibika des na ko jàng junni yoon def ko fi daaw, mën nga koo defal sa bopp, mën nga koo defal ku génn àdduna. Soo agsee nag ci baatub waxadda kamalihi, ci zahir moom la yelloon mooy waxaddi kamalihi mu dellu ci li kamalika, waaye nag
daa am ñu wax ne boo ne waxaddi kamalihi dangaa mel ne ku yemale Yàlla ak yonante bi ci mat, te Yàlla kenn waru ko yemale kenn. Am ñu ne wàññiwul dara, ndax kenn ku ne xam na ne Yàlla rek mooy ka mat ca cosaan, keneen ku mat nag moom moo la matal.
Fawaidu lii ay njariñ la nafisatun yu di aji gànjaru, maanaam yu foor yu ama am solo, fi yawmi Ashura ci bisub Ashura. Wa fiiha te ci ñoom qaala la waxe woon annaazimu aji way ja rahimahullahu taala ne fi yawmi Ashura nekk na ci bisub Ashura xashrun fukki yëf tattasilu yooyu dana jokk bihaa ci ñoom isnataani yaar, wala xaate ñeel na leen fadlun ngëneel nuqi la lool toxaleef na ko.
Sum na nga woor, salli na nga julli, sil na nga jokk ak bokk, zur siyaareel aaliman aji xam, xodd na nga seeti ko tawat di ko wax yuuk, wakk taxil te nga tusngalu, im sax raayal rësal yettiimi bopp jirim, tasaddaq saraxeel, waxtasil te nga sangu.
Wasi yaatalal alal iyaali ca njaboot ga, xallim lewil zuhran we, wa taqraw te da nga jàng suuratal ixlaas saarul ixlaas alfan junni yoon. Mu ne fukki yi ak yaar sopp nañ ko ci bésub tamxarit. Ba ci jëkk mooy woor bés ba. Buñ nee bisu tamxarit nag mooy bisu fukkeel ba, bu ñu reeree cere yi bëccëg ba ca topp mooy fukkeel. Bëccëg bi nga xam ne nag bu jant bi sooyee ci la ñuy reer cere yi ba tey mooy yow mu taasuha, sopp nañ moom itam ku ko woor. Waaye nag su fekkee nag laa woor ñaar ñëpp, kon saye boo woor bisu fukkeel ba, woor bisu fukkeel ba moo gën woor bisu juróom ñeenteel ba. Benn ngoog ak julli, sopp nañ nga julli ci bisu tamxarit boobu ñaari rakka lum néew néew. La ci gën nag mooy nga def ko ñeenti rakka, rakka bu ne nga jàng ca fatiha ak qul huwallahu ahad fukki yoon ak juróom.
Julli googu nag ku ko mën a defal boppam wéet def ko moom rek moo gën ànd ko keneen mbaa ñeneen.
Taamuwuñ ca mbooloo. Xëy na jigéen ñi nga xam ne dañu ko mënut ak yenn ci gone yi rek, loola ngànt la, am ku leen jiite ñu julli ñaan. Waaye ku mën a defal sa bopp daal, nga defal sa bopp julli gi, defal sa bopp ñaan gi moo gën.
Sopp nañ ci itam jokk ak bokk, ku dem ci mbokk yi seeti leen. Ñeenteel bi mooy siyaare ci boroom xam-xam te Yàlla tax. Juróomeel, seeti ca ku tawat. Juróom-benneel, tusngalu. Juróom-ñaareel, raay ca boppu jirim. Biñ ne jirim nag mooy koo xam ne dafa ñàkk baay te fekk kàllafeegut. Ku xës kàllafe moom nekkatul jirim, waaye nag ku ñàkk baay te kàllafeegut ko kaa tudd jirim. Raay boppam xëy na mu dolli yërmaande ci xol ndax fàttaliku fa mu toll ak waajuram boo mu ñàkk. Ba ca topp saraxe, loo saraxe rek ngir Yàlla mu baax. Ba ca topp mooy sangu, nit ñi sangoo janaaba rek ñoo bokk aw melo. Ba ca topp yaatal xéewali sa njaboot, njaboot gi bu ci sama man àggee nga yokkal leen xéewal ga te gën koo neexal ba mu gën a xéewale.
Bi mu mujj a tudd mooy jàng qul huwallahu ahad 1000 yoon. Dañu wax ne nag yaatal xéewali njaboot gi rek lañ cey def ca guddi ga, waaye ci des moom ci bëccëg bi lañ koy def. Teewul nag mel na ne ku aw làmmiñam yeex ba bu bëggee jàng ci bëccëg bi qul huwallahu ahad du àgg, mbaa boog yitte da koy gàllankoor, mën na koo tàmbali rek ci guddi ga, ndax balaa jant bee socci bëccëg bi mu àggale.
Ñi nga xam ne nag ñooy gëstu dañuy faral di wax naa bu dee ci sunna koor gi rek moo ci sax, bu ca leneen dolli ko muy yaatal njaboot ga, yokk xéewal ga te gën koo neexal bu bokk te. Waaye nag ñëw gi mu ñëw ci téere yi gaa yu baax yi, ni ki sëñ bi nga xamee ni andi na ko ci ay téere yi téere, tax nañu war koo fonk. Ab taalibe moom day gàggantikoo ci sëriñ bi rek, lu sëriñ bi digle mbaa mu daa ko def te waxul ne lu ma Yàlla jagleel la, mu di ko def, xam ne sëñ bi doy na sukkandikukaay. Yàlla dafa wutale nit ñi lool. Bu ñu tuddee rek bidaa, am na ñu jàpp ne bidaa amut buy rafet ak buy ñaaw, bidaa moom bidaa la te yépp aay. Ba tey it am na ñoo xam ne gëmuñu ne Yàlla mën naa xamal ab jaamam ay xam-xam yu am njariñ yoo xam ne du rek lu ñuy jànge ci téere yi. Duñ gëm ne it am na ay jaam yu man di tase yonante bi saa yu nekk mu leen di xamal addis yi nga xam ne wér nañ ak wéruñu ak yu demee noonu. Loolu moo tax nag ni Yàlla wutalee nit ñi, ñi nga xam ne gëm nañu ne Yàlla lépp moo ko yore te lu ko soob rek mu may ko ab jaamam, dañuy xeeñtu yu mel nii roy ci gaa yu baax yi. Ñi jàpp ne itam di gëm lenn lu bokkut ak li wér ci yaxub Alxuraan ak hadiis sañesu ko, te it lu ñëwut ci yooyu yaar rek bidaa la bu ñépp war a sori. Jàpp na it ku génn àdduna rek génn nga àdduna, yonente beek ñépp a ci yem. Am na ñoo xam ne lu mel nii lañu fas. Waaye daal ku bokk ci waa kër Sëriñ Tuuba moom Yàlla defal na ko xéewal akuk jàppandal ci day sukkandiku ci sëriñ bi rek, def ko delluwaay boo xam ne ci moom rek lay gàggantikoo, du gàggantikoo ci keneen, du déglu keneen, du déglu leneen. Wa man xara ku jàng haza duha gi la ñaan fi awwali sanati ci njëlbeenu at ma, wax ya moom nag, waaye wa huwa moo gën a yelloog awalu sanati, al laylatu mooy guddi ga, al ula ga jëkk, min shahri hashura ci weeru tamxarit. Min shahri hashura day firi ci weeru hashura, waaye weeru tamxarit rek lañ ci jublu. Lam yaqrubhu kon du ko jege sheytaanum seytaane fii tilka sanati ca moome at. Waxoo moom ñaan gi nag mooy allahumma yow buur bi, anta yow al abadiyu yaay ko jug dappet ka, al qadiimu kay aji jiitu, maanaam ka tàmbaliwul fenn, al xayyu kay aji dund, al qayyumu ka taxawe lépp te kenn taxawewu ko, al karimu kay aji tedd, al xannaanu kay aji bar yërmande, al mannaanu ka di ab xéewale kat. Wa haadihi lii asanatu mooy at ma, al jadidatu mooy aji yees. Asaluka dinaa la ñaan fiihaa ci moom alxismata mucc ga, mina sheytaani ci sheytaane, arrajimi kadi kuñ jam, maanaam kañ dàq ci yërmande, wa awaanihi ak ay ndawam muy ña koy dimbale bokk ak moom lu ñu dox ci yàq. Wal xaw na maa ngi lay ñaan ndimbal ala haadihi nafsi ci bile bakkan, al ammaarati bi di ab digle waa kon bi sooy ci lu bon. Wal istixaala maa ngi lay ñaan soxlawoo fiihaa ci biir at mi, bi maa ci lépp loo xam ne yuqarribu nii dana ma jegeñal ilayka jëm ci yow, yaa dal jalaali yow boroom màgg ga, wal ikraami ak teral ga. Allahumma yow buur bi, inni naka man asaluka dinaa la ñaan xayraha aw yiwam moom at mi, yiwu at mi daal. Wa ahoo bi tamit muslu bi ko ci yow min sharriha ci ayam. Wa astak fiika te may sàkku ci yow nga fegal ma mu nataxaa coonaam wa soxlaha ak soxlaam. Guddi gi nga xam ne moo njëkk ci atum lislaam mooy bu weer wi feeñee ñu ne suba moo njëkk ci tamxarit, guddi googee moo njëkk ci guddi at mi. Ñaan gi taamu nañ nga jàng ko ca, mu tàmbalee ci allahumma antal abadiyu ba ci wa astakfiika mu'nataha wa shuxlaha. Wax ne ni boo ko ci jàngee at mi yépp Yàlla musal la ci seytaane, seytaan du la jege. Ñaan gi nag li muy tekki mooy Yàlla yow mi nga xam ne dalewoo fenn te doo yem fenn, yaay dund ba faw, lépp wéeru ci yow nga di ko doxal te wéeruwoo ci kenn, yow ku tedd ki te bari xéewal ak yërmande. Lii day at mu yees la muy tàmbali, maa ngi la ciy ñaan nag nga musal ma ci seytaane faw ak ndawi seytaane. Dimbali ma it ci sama bakkan bii nga xam ne fu mu toll mi may digal lu bon, dimbali ma ci moom ba gañe ko mu bañ maa yóbbaale ci lu bon, may ma fu ma toll di yittewoo lay tax ma jege la. Maa ngi lay ñaan it lépp lu yiw wooy feeñal ci at mi nga may ma ko, te lu ci diw ay nga musal ma ca, lépp lu cay coonaak soxla luy géttane rek fegal ma ko.
Ñaan gi daa bokk ci ñaan yi nga xam ne sëñ bi da koo yeesal way ko. Yu bari ci ñaani cosaan yi, ni ki ñaan gi ñaan ci bisu tamxarit ak ñaan ngay ñaan ca mujjug at maak bisu arafaak yu bare bari sëñ bi da koo yeesal. Kon nag bokki taalibe yi mën nañuy jàng yi sëñ bi yeesal te bàyyi ya nga xam ne ñoo nekkoon ca téere cosaan ya.
Bu dee nag téereb Sëriñ Suhaybu bi moom dafa indi ñaan ya nekkoon ci téere cosaan ya, ndax bëgg jullit ñëpp bokk jariñu ci, ndax xëy na bu indi woon ñaan yi nga xam ne sëñ bee ko def yeesal ko, ñenn ñi jàpp ne bokk ñi bokk ci sëriñ bi moo tax mu taamu ñaanu sëriñ bi rek andi ko. Waaye bokki taalibe yi moom mën nañuy jàng ñaan yi sëriñ bi yeesal, dañ ko boole nag ci téere buñ tudde Adhiyatu Sanati, ñaani at mi, yu bari ma nga ca.
Nuqtatun li ab sew-sew la. Al adabu teggiin talaasatun ñett la. Al adabu teggiin ma Allahi ànd ak Yàlla, wal adabu ak teggiin ma an naasi ànd ak nit ñi, wal adabu ak teggiin ma an nafsi ànd ak jëmmi boppam. Fal adabu teggiin ma Allahi ànd ak Yàlla talabu ridaahu mooy sàkku ngërëmam, walaw bi saxati xalqihi ak doonte ci merum ay mbindeefam lay àndal. Wal adabu teggiin ma an naasi ànd ak nit ñi an tu'amilahum mooy nga jëflanteeg ñoom bi maa ca la nga xam ne tuhibbu da nga sopp an yu'amilooka ñu jëflanteeg yow bii ca moom. Wal adabu teggiin ma an nafsi ànd ak sa jëmmi bopp xabsuha mooy ak téyem, mooy tëj ko téye ko moom bakkan ba xala taaxati ci topp, wa sawnuha akuk ñoŋalam ak aaram anil maasiyati walis ak mooy. Ne lii ab sew-sew la bu mat a jàpp, mooy dañ ne teggiin ñetti xaaj la: teggiin sa digganteeg sa boroom, ak teggiin sa digganteeg sa moroom mooy doomi aadama yi ci des, ak teggiin sa digganteeg sa bopp. Teggiin sa digganteeg sa boroom mooy lépp loo xam ne lu Yàlla gërëm la rek jaral lu ne, donte sax mbindeef yépp dañuy maase ci mere la ca loola it, waaye lu Yàlla gërëm la nga taxaw temm ci sàkku ngërëmul Yàlla ca loola. Teggiin sa digganteeg nit ñi mooy nga jëflanteeg ñoom ci ni nga bëggee ñu koy jëflanteeg yow. Lépp loo xam ne ku la ko def mu naqari la, dee ko moytoo def keneen. Lépp loo xam ne ku la ko defal mu neex la, sa xol sedd ca, dee ko jéem a defal ña ca des. Teggin nag sa digganteeg sa bopp mooy foo tollu di téye sa bopp bañ a jege ak mooy, te di géttan sa bopp ci ak topp Yàlla. Luy tax nga jariñu tey ak ëllëg muy ak topp, foo tollu gaca sa bakkan. Luy tax nag nga loru tey ak ëllëg te moo di ak mooy, nga fexe ba di ko jéem a sori, doo nangu sa bakkan jege ko. Nukkutatun li ab sew-sew la uxra beneen. An nafsu bakkan bi laxaa ñeel na ko sixatun ak wér, wa saqamun akuk ràgg, wa xayaatun akuk dund, wa mawtun ak dee. Sixatuha wéram ga bil xikmati nekk na ci xikma, wa saqamuha ak ràggam bil jahli nekk na ci ak réer, wa xayaatuha ak dundam bi an taarifa nekk na ci mu xam xaaliqaha aji bindam ja bit dalili ci tegtal wal burhaani aku lay, wa mawtuha ak deexam bi an tajhala nekk na ci mu réere xaaliqaha aji bindam ja. Mu ne lii beneen sew-sew la.
Bakkan am na loo xam ne moo di ak wéram, am loo xam ne moo di tawatam, am loo xam ne mooy ak dundam, am loo xam ne mooy ak deexam. Bakkanu doomi aadama lay ak dundam mooy xam Yàlla mi ko sàkk, xam gu wóor, ni mu ko wóoree ne wàññi bu ne ci benn lay tàmbalee te ñaar moo ëpp benn ci wàññi bi. Ku xamee noonu Yàlla boroomam rek day dund di wéy, doonte jëmmam faatu na it moo ku faatu wute yam. Deexuk bakkan nag mooy umpale Yàlla boroomam. Wérug bakkan mooy am xam-xamu xikma. Tawati bakkan nag mooy umpale xam-xamu xikma. Xikma mooy xam-xam bu am njariñ bu ànd ak jëfe.
Al ilmu xam-xam salaasatu ñett la. Ilmul yaqiini xamuk wóolu, huwa moom al mustafaadu mooy ba ñuy jariñoo, maanaam mooy ba ñuy tibbe mina tawaaturi ci tawaatur. Tawaatur day firi ak toftaloo, waaye mooy kee jële ci kee, kee jële ci kee, kee jële ci kee, ñu tegaloo bari bari waaye boo xam ne xam nañ ne loolee moom lu am la, kenn mënu koo weddi, ndax ña ko wax ñëpp mën ñoo kompaloo ci wax rek lu amut. Ka ilmina nekk sunu xam bi maa il baxri ci ndoxum géej, wa aynul yaqiini ak aynul yaqiin bëtub wóolu, wa huwa moom al mustafaadu mooy ba ñuy jëriñoo, maanaam mooy ba ñuy tibbe min nazaril xayni ci xoolu bët, ka nazarina niki sunu xool lil baxri ñeel géej. Wa xaqul yaqiini ak xaqul yaqiin dëgg-dëgg wóolu, wa huwa moom al mustafaadu mooy ba ñuy tibbe, maanaam ba ñuy jëriñoo.
Ka nazarina niki sunu xool lil baxri ñeel géej, wa xaqul yaqiini ak xaqul yaqiin dëgg-dëgg wóolu, wa huwa moom al mustafaadu mooy ba ñuy tibbe, maanaam ba ñuy jariñoo minal mubaasharati ci jonjoo, kat duxooli niki dugg ga fil baxri ci géej mubaasharatan ci ak jonjonte. Mu ne xam-xam ñett la: ilmul yaqiin ak aynul yaqiin ak xaqul yaqiin. Ilmul yaqiin mooy loo xam ne ñi ko nettali dañoo bari te tegaloo ba nga xam ne yow xam nga ak lu mën di am rek lu ama am la. Mel ni Màkka bu fekkee mosoo faa dem itam ni nga koy déggee ba nga juddoo ba magum jëm ba léegi xam nga ne Màkka lu ama am la. Mu la misaale géej, su fekkee mos laa dem Ndakaaru ba gis géej itam, boo dee magum jëm yàgg dégg géej te mujj nga xam ne géej moom gisoo ko sax waaye lu am la. Kon lu ñu xibaar di ko wax ak waxaat bañ xam ne moom lu am la doonte gisuñu ko, loolu mooy xilmul yaqiin. Xaqul yaqiin nag mooy nga dem ba teg ci sa bët, mel ne bu dee géej gi nga waaxu ba taxaw ca tefes ga jàkkaarloo géej gi xam ne géej ngi nii, loolu mooy aynul yaqiin. Xaqul yaqiin nag moo ci gën a dëgër, moo ci gën a wóor, mooy bu doon géej gi nga dugg ba ca biir ndox mi féetale fu ne. Kon loolu mooy xaqul yaqiin, mooy xam-xam ba nga xam ne moo ci gën a wóor. Faidatun li njariñ la. Arriyaa u ngistal xindal Ghazali fa al imaamul Ghazali radiyallahu anhu iraadatu nafxi dunya mooy namm njariñal àdduna bi amalil axirati ci jëfi alaxira, sawaun way yemoo la iraadatuhu nammam nga minallahi ci Yàlla taxalaa kawe na, aw minan naasi wala ci nit ñi, ila isa qusida ndare ndeem jubloof na bi dunya ci àdduna alxawnu dimbalee xalaa taaxatillaahi ci topp Yàlla, wama ak la nga xam ne yattasilu dana jokk bi amril axirati ci mbirum alaxira wa asbaabiha ak ay sababam, fala yakoonu kon du nekk riyaa an di ngistal. Waxoo moom ngistal xindal qaraafi yi fa alqaraafi yi iqaaxul qurbati mooy tàbbal ak jaamu Yàlla li qasdi naasi ngir jublu nit ñi, fa xarajate génn xayrul qurbati lu dul ak jaamu Yàlla, kat tajammuli niki rafetoo maanaam waaje bil libaas ci koddaay, wa ka xiraatil waaqiyati ak niki jàng saaru waaqiya li xawfil faqri ngir ragal ñàkk, kama warada naka mu rote mooy nam dikkee fil addis ci addis ba, wa ka xajjihi ak niki ak ajeem li yat tajra ngir mu yaxantu, waxasuhi akuk xareem li yax na ma ngir mu màng maalan alal li nafsihi ñeel boppam, wa qurbatihi akuk jege boroomam bi daalika ci loolee. Mu ne lii beneen Njariñ la bu aju ci ñàkk a sellal, ñu koy tudde ngistal. Al imaamul Ghazali ak al imaamul Qaraafi dañoo wute gis-gis ci ñàkk a sellal. Bokk nañ daje ci ne jëpp jëfi àllaaxira joo xam ne ba ko jaam bay def doomi aadama yee tax mu di ko def, mel ne bëgg ñu jox ko alal, mbaa ragal ñu xas ko, mbaa bëgg ñu yëkkati ko màggal ko, moo xam julli la, moo xam dikkar la, moo xam geneen jëf la, loola ngistal la ak ñàkk sellal la. Fa ñu wuute nag mooy jëf joo xam ne jëfi àllaaxira la, ka ko def nag geesu ca sax doomi aadama yi, waaye nag am na lum ci bëgg lu jëm ci wàlluk bakkanam, jëm ci wàlluk addunaam, te it ci Yàlla rek nag la ko ci bëggee. Mel ne muy jàng saaru Waaqiya guddi gu ne ndax bëgg am alali àdduna. Foofu la ñu wutee. Al-Ghazali day wax ne bu jubloo ci bu amee alal ja delloo ko ci Yàlla day, kon du doon ngistal, waaye nag bu ci jubloo rek lu jëm ci bakkanam mbaa addunaam mu daal doon ngistal. Alxaraafi moom day wax ne jëpp jëf joo xam ne ajuwul ci alaaxira ngistal mënu caa am, mel ne bu wutoon ay yére yu rafet mbaa kër gu rafet mbaa leneen ni àdduna loo xam ne daa bëgg nit ñi bañ koo xas, mbaa daa bëgg nit ñi gis na mu waaja na mu yànjee tagg ko, loolu lépp du ko taxa doon ngistal ndax ajuwul ci jëfi alaaxira. Mu teg ci ne jëfi alaaxira it ndegam kooku geesuwu ci nit ñi rek, bu ci bëggaale lu aju ci wàllu bakkanam, niki muy jàng saaru Waaqiya guddi gu ne bëgg am alal ju lew rek, doonte jublu ca delloo ko ci Yàlla, bakkanam ak addunaam rek a tax, du tax mu doon ngistal. Wala mu aji Màkka bëgg caa yaxantuwaale li ñu wax commerce, amaale ci alal, kon jëmmi aji ga wàllu Yàlla la, jëmmi yaxantu ga wàllu bakkanam la ak addunaam. Wala ñu woote xare ba muy dem ci xare ba ndax bëgg am ci Yàlla amaale ci alal, ndax bu ñu leen gañee yéefar ya mu am ci alal ju bari jañ cay jëlee. Yooyu yëpp Alxaraafi moom day jàpp ne ak sellal la, doonte sax bu amee loolee muy wut ci bakkanam ak addunaam képp lay jëmit, teewu ko doon ak sellal. Te bu doon nag ci Alxazaali moom day wax ne lay tax loola sell rek mooy mu yéene bu amee àdduna ja delloo ko ci Yàlla boroomam, waaye bu ci jubloo rek bakkanam ak bànneexam ak addunaam rek mu daal doon ngistal.
Wa qaala alqaraafiyu uxtulifa wooteef na fi xamalin ci jëf shaabahoo joj rax na ko riyaa un ngistal aw xayruhu wala lu dul moom, hal yaqtadi ndax dana sàkku tawaaban tuyaaba, aw yaqtadi wala dana sàkku xiqaaban mbugal, aw wala boog laa lahoo déet ab yool di ko ca ñeel, wala alayhi te déet bakkaar di ko ca war. Wal wajhu anam nga maanaam la wóor muy annahu naka moom intasaawaa ndéem yemoonte na baaxisu diini aj yen ja nga xam ne diine la, aj yen maanaam la ko ca joo la ko ca tax a dugg, bu dee diine utiiba kon yooleef ko, wa in xalaba ndeem not na al aaxaru la ca des xooqiba kon mbugaleef ko. Wa hakaza niki nii man xasada ku jublu bi wadooihi ci am njàppam al farda joox farata wat tabarruda ak serlu, wa man saafara ak ku tukki lil hijrati ngir gàddaay, wa zawaaji ak ngir takk ca bu gàddaayee.
Jëf joo xam ne Ka koy jëf da caa jublu ngir Yàlla ak leneen loo xam ne daa dellu rek ci bakkanam ba àddunaam. Xam ne kon jëf ja lee am na ca, lee am na ca. Mën naa am leen la ëpp doole, mën naa am ñu yemoo képp. Alxaraaf yi day wax ne bu wàllu Yàlla ga ëppee doole ak ñu yemoo képp ñoom ñaar, tuyaaba rek lañ ko cay fay. Bala mu cay ñàkk tuyaaba rek mbaa ñu ko cay teg dara rek, wàllu bakkanam ak àddunaam ëpp doole. Alxazali moom day wax ne déedéet, dañuy seet bu fekkee ne wàllu Yàlla ga moo ëpp doole ñu fay ko ci tuyaaba, su fekkee ne wàllu bakkanam gaag àdduna ga moo ëpp doole ñu teg ko ca mbugal. Su fekkee yaar yëpp yemoo nag mu dem ak loxoy kese, du ci amee tuyaaba, du ci amee bakkaar. Yooyu nag yu bare bari la, mel ne mu doon jàpp yéene caa yeesal am njàppam, fekk mu tàng it mu yéene ca seralaale aw yaramam. Kon yeesal ga daa dellu ci Yàlla, seral ga yaramam daa dellu ci bakkanam. Wala mu ne day gàddaay dem ci béréb bu ñu mën a jaamoo Yàlla, waaye nag da caa boole am na soxna su fa nekk soo xam ne su demee da koo bëgg a takk muy soxnaam. Gàddaay ga ngir Yàlla daa dellu ci Yàlla, takk ga soxna it daal di dellu ci wàllu àddunaam ak wàllu bakkanam. Wala ci misaal mu gën a jege, bu sëñ bi wootee rek, moo xam ak màggal la, moo xam ab liggéey la, ka dogu ci wuy ji rek woote bi te Yàlla tax, amul dara lum ca boole, kooku maasi nañ ci ne ak sellal la gu dara raxut. Bu ca boolee nag yóbbaale fa am njaay, bu demee jaayaale ko fa, wala am na lu mu bëggoon waxtaanee ak sëriñ bi, bu demee waxtaanee ko moom, mbaa daal jenn yitte àdduna rek jum ci bëgg a boolewaale, kon dal nay am lu dellu ca wàllu Yàlla, am lu dellu ci wàllu bakkanam ak addunaam. Yooyu yëpp boo toppee alxaraaf yi moom day wax ne dara sikku ca ak sellal la, te bu dee alxazali day wax ne loolu ak ñàkk sellal la. Mënees naa topp nag ni alxaraaf yi waxee moo gën a woyof, gën a jàppandi ci niti kese yi. Lay bon daal mooy wàllu Yàlla ga woyof lool ba nga xamee ne boroom moom dong du jëf jëf ja. Mel ne sëñ bi woote mu yore njaay moo xam ne bu demee da ko faa bëgg a jaay, wuy jiwaale itam woote ba, waaye nag njaay moomu yóbbaal di ko fa jaay moo ko ëppal solo ba àgg na ci bu amutoon njaay moomee di ko fa yóbbaal di ko fa jaay, kon du wuy ji woote boobee. Kooku moom daa woyof lool ba bu ci amul bàkkaar it mel na ni kon du ci am tuyaaba. Wala commission bi nga xam ne ñooy toppatoo ajkat yi mu sàkku caa bokk, kooku mën naa am aji Màkka jafe ko, mu yéene nag buñ ko ca boolee mu far jooxaale farataam am ca tuyaabay Yàlla boroomam, nde sax lañ ko cay fay ci alali àdduna moom amalu ko solo. Mën naa am itam nag alali àdduna ji rek moo ko amal solo, fekkoon du woon lañ cay fayee, ku nekk woon kaay ñu yóbbaale rek boo demee aj sax du sawar ci dem mbaa du dem. Yooyu yëpp am na teqale googu. Saa yoo xam ne daal wàllu addunaam ga moo gën a yitteel, bu ci amutoon rek du def jëf joojee, loolu moom day woyof lool ba àgg ci luñ ko war a tege mbugal mbaa boog bu Ci amul mbugalit xëy na du ci am tuyaaba.
Wa qaala at-Tabaraaniyu yu'tabaru def na xalam al ibtidaaw tàmbali ga in axlasa ndem sellal na fii ci moom lam yadurrahu du ko lor maa la nga xam ne arada gaar na lëxoo ñeel ko. At-Tabaraani ne jëf joo xam ne kooka ba mu koy tàmbali yàllay kese kese moo tax, gannaaw ba ak ñàkk sellal dugg ca du ca wàññi dara, bu ko naqarloo ci xolam rek doy na. Na fexe rek ba balay tàmbali jëf ji moom ne yàllay kese tax, bu duggee ba ca biir nag ak ñàkk sellal ni ki bëgg aw tagg mbaa ragalu xas tàmbali caa dugg, naka loolu naqari ci xolam rek tam bàyyi noona du ca wàññi dara. Dañoo dogu sax ci ne lépp loo xam lu toq ci xolam la ci lu Yàlla gërëmut waaye neexu ko, bu ko mënoon dindi rek daal di koy dindi sànni, loola kenn du ko ca topp dara, du wàññi dara itam ci jëfam. Waqiila waxees na ne in ibtada andeem tàmbali na alxamal na jëf ja lillaahi ngir Yàlla wa ahabate mu sopp an yuhmada bu dee fi ko sant alayhi ci moom bi qalbihi ci xolam, fala yadurruhu kon du ko lor dalika loolee li qawlihi taala wa yuhibbuuna te ñuy sopp an yuhmadoo bu dee fi leen sant bi maa ci loo xam ne lam yafxaloo defuñu ko, li anna mujarrada maylil insaani ngir naka lu ñu rafleeli jenguk nit ka, loolu lay firi ci pirim mag ñi, waaye mën nga ne ngir naka jenguk nit ka kese. Saa yu waxee mujarrad nangam rek mooy loola dong dong loolay kese kese. Illa an yuttalaxa jëm ci bu dee fi yër xalaa xamalihi ci jëfam laa yaduru du lor, li anna mujarrada xubbi tilaaxi naasi ngir naka lu ñu rafleeli bëgg yërub nit ña maylun ak jeng la tabiiyun muy ko jug jikko, maanaam naturel la lu Yàlla binde nit, la maasiyatun du ak mooy. Wala batala doonte yàqu woon na bi daalika ci loolee la kaana ko nekk fii ci moom taklifu ma togge loo xam ne maanaam gàllu nit loo xam ne laa yu taaxu defu ko àttan. Wa innama alayhi naka war na ko an yadd fa axoo mu jiñ ko bi qalbihi ci xolam. Mu ne nee nañu li war daal mooy balaa nit a tàmbali jenn jëf mu fexe ba Yàlla kese tax, gannaaw bu ko tàmbalee ngir Yàlla kese nag dem ba ci biir mu yëg ci xolam bëgg ñu sant ko ca, mu mel ne kon bëgg ñu sant ko ca te daal doon gistal, loolu du ci wàññi dara. Nee na am nañu suñu borom ne dañoo bëgg ku leen sant ci loo xam ne defuñu ko, loolu daa dellu ci yahuud yi, dañoo bëggoon ñu nangul leen ne leen li leen Tawraat digal ci wax melo yonante bi ba ñëpp topp ko, dañoo bëgg ku leen tagg ci ne def nañ loolu te defuñu ko. Nga xam ne kon la leen Yàlla xase mooy bëgg ku leen sant ci loo xam ne defuñu ko. Mu ne nag doomi aadama li feek jeexul ci Yàlla tàkk-tàkk dana di bëgg nit ñi xam la mu def, xam ne def na lu baax. Daanaka doomi aadama mënu caa mucc lu may dafa dem ba jeex ci Yàlla boroomam ba gisatul lu may Yàlla, waaye li fi mu ngi gis lu bokkut ak Yàlla rek di yëg ci xolam bëgg nit ñi xam ne def na lu baax sant ko ca. Ndegam nag loolu neexut a mucc, kon dañuy jàpp ne képp koo xam ne bu yëgee ci xolam loola daal di yedd xolam naqarlu loola rek jaanam wàcc na, loola doy na sëkk. Ndax buñ ko nee fexeel ba jëf jooy jëf bu sa xel toq ci bëgg ko yëg sant la ca mbaa dara,
Mën naa mu daldi jafe lool lool, mel ne ku ko teg lu mënta am. Kon daal na fexe rek ba bu jëf ji muy jëf ca tàmbali ba na Yàlla yi kese tax, bu duggee ba ca biir it bu yëgee ci xolam muy xalaat bëgg ca aw tagg mbaa lu koy nuru, mbaa ragal ca aw xas mbaa lu koy nuru, na naqarlu loola rek te jàpp ne jëf ji moom dara sikku ca. Te nag mën naa mu dem a dem ba gisatut dara lu muy Yàlla mi ko sàkk. Su boobaa nag lay mën a sellal sellal goo xam ne moom Yàlla kese kese moo koy taxa jëf, te cantuk Yàlla dong lay séentu ci lépp lu muy def. Wa min riyaay bokk na ci ngistal fi'lu taaxati def topp ga istixlaan ngir ak neexlu laxaa ñeel topp ga, wa an yaqsida ak mu jublu bihaa ca topp ga at taqarruba jegeñlu minal xadrati ca xadratu ba al ilahiyati bay ko jóge Yàlla, wal wusoola ak àgg ga ilallahi jëm ci Yàlla taala kawe na, li annahu ngir naka moom lam yaqsid jubluwut bihaa ca moom imtisaal awaamiri topp ndigal ya, wastidhaa at taasimi ak ngir sàkku ak màggal mina naasi ku tukkee ci nit ñi, wastidhaa al karamaati ak ngir sàkku ay karaama wal xawaarixi ak i way xotti baax minallahi ci Yàlla taala. Wa minhu bokk na ca it xubbu shuhurin naasi sopp yëgug nit ña bi ilmihi ci ak xamam, wa huwa te moom arriyaa mooy ngistal ba alxafi yu bay aji làqu, wal itraaxu akuk sëngéem, wal xushuux ak ragal Yàlla xinda mulaqaati naasi fa taseeg nit ñi, wa tarkul xamali ak bàyyi jëf ga li ajlihim ngir ñoom, wa shukru ak sant lillahi ñeel Yàlla talaban ngir sàkku li siyaadati ñeel ndolleen, li qawlihi taala la in shakartum ginnaa ne bu ngeen santee la azidannakum danaa leen dolli. Dog bi yeesar la waaye andi woon na ko ca Masaalikul Jinaan. Daa am xeeti jëf yoo xam ne bu dee ci nit Yàlla yi nga xam ne ngërëmul Yàlla dong lañ war a geesu, jëfuñu ngir ragal sawara, jëfuñu ngir bëgg àjjana. Daa am yoo xam ne bu dee ci ñoom ngistal lañ koy tudde, te bu dee nitu kese nag moom ak sellal la, kenn du ko tudde ngistal. Mel ne jëf rekk ngir àgg ci Yàlla, bokk ci waa pey ba di xam ndey, kuy jaamu Yàlla ngir am jooju daraja ak ñàkk sell lañ koy tudde. Bu dee ci ku bëgg a doon waaye Yàlla dëgg-dëgg, ndax waaye Yàlla dëgg-dëgg moom lu muy jëf daa war a xam ne Yàlla rek ku yeyoo jaamu la te moo digle jaamu gi, muy jëf rek ngir sopp Yàlla, waaye du ca bëgg nag Yàlla jegeel ko boppam boole ko ci waa pey ba mu bokk ci ñi xam ne loolu du ko yitteel. Nitu Yàlla dëgg-dëgg moom lay ak sellalam mooy jaamu Yàlla ngir xam ne Yàlla ku yeyoo jaamu la rek, waaye képp kuy jaamu ngir bëgg àgg ci Yàlla bokk ci waa pey ba di xam ndey ak ñàkk sellal lañ koy tuddee. Ci kaw nag mu bokk ci nit Yàlla yooyee, waaye nag bu dee nitu kese moom loolu du ngistal, ak sellal la ci moom, dara nekku ca. Ba tey bu dee jaamu Yàlla ngir Yàlla may ko ay karaama, may ko ay xotti baax, may ko mën a def loo xam nitu kese mënu ko, loolu rek la jublu ci topp gi muy topp Yàlla. Ba tey loolu du sellal dëgg-dëgg ci bu dee ci nit Yàlla yi, de bu dee nitu kese moom loolu dara nekku ca. Bu dee sant Yàlla itam ngir Yàllaa ne ku ma sant ma dolli la, loolu képp tax koy sant, dañuy jàpp ne loolu ngistal la bu dee ci nit Yàlla yu màgg yu kawe ya. Yàlla nag moo ne la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee ma dolli leen. Nitu Yàlla moom day sant rek xam ne Yàlla ko yeeyoo sant la, waaye du sant nag ngir bëgg ndolleen.
Bi mu jëkk jëkk tudd sax mooy jaam bi di def topp Yàlla goo xam ne dafa neex ci moom rek, ndigal la sax Yàllaa ko santaane, waaye daa fekk itam nag mu neex ci bakkanam. Loolu nag bu fekkee ne dafa yàgg a tàggatu ci lu neex Yàlla rek neex ko ba mujj topp Yàlla bu muy def neex ci moom, loola moom daraja ju màgg màgg la, ju naqaree jot la. Waaye nag nitu kese rek bu gisee yenn ndigal yi neex ko mu sawar ca lool, yenn ndigal yi mu di ca tayel, te la muy tayel sax mel na ne mu ëpp tuyaaba. Kon na seetluwaat bakkanam, xam ne bakkan moom li ci ëpp loo gis mu cay sawar lool lool rek xëccu jëm ca, ñàkkut lu ca aay, ñàkkut lu ca nekk loo xam ne wàññan la ca jaam ba. Dañuy joxe sax takk-takk ne bu dee yaar yu baax yoo xam ne xamut ban moo ca gën ca moom, na seet ba ci bakkanam gën a sawar, gën koo bànneexoo, mu bàyyi ko te dem ca ba ca des. Wala boog mu seet bu fekkoon ne dee dafa taxaw ci kanamam jëm si ci moom, yaar yooyu lu mu cee gën a bëgg dee fekk ko ci rek, say ba mu jëm ci loola ba tey. Am na nag lu mu tudd loo xam ne moom ngistal la ci ñëpp ñëpp, mooy di topp Yàlla te jubloo ci lu may nit ñi màggal ko teg ko fu kawe kawe. Loolu moom ngistal la ci kenn ku ne. Ba tey it bu tasee nit ñi sëgg wane ragal Yàlla goo xam ne nekkul ci moom, te bu leen gisut du def noona, loolu itam ngistal la ci ñëpp ñëpp moom. Am na nag sew sew bu mat a jàpp foofu, mooy jëf ju baax joo xam ne daana ko jëf su wéetoon moom rek itam du tee mu jëf ko ngir Yàlla. Tey nag nit ñi tax mu ne duma ko def ndax kon dañuy wax ne damay ngistal, bañ ñu wax ne day ngistal rek tax mu bàyyi jëf joojee. Bu ko bàyyee ngir bañ ne day ngistal rek daanu na ci ngistal, ndax bu doon def ngir Yàlla kese moom waru caa séentu taggu nit ñi mbaa seenu ŋàññ. Yàlla ma ko taxoon def naka jekk rek na ko taxa def tey jiitam, bu mu ca geesu dara dara. Te it la gënoon mooy mu rafet njort ci mbokki jullit ñi ba du yaakaar ñu waxal ko dara naa day ngistal ak dara, day jàpp ne rek bu jëfee itam kenn du xalaat naa day ngistal mbaa dara. Bu jëfee it dañuy jàpp ne Yàlla rek a tax, loolu war a fas ci xolam bañ a ñaaw njort ci nit ñi. Kon daal na seetlu ne lépp lum daan def te Yàlla tax rek moom, bu nit ñi tax mu bàyyi ko ngir ne rek su ma ko defee ñu ne ma da ngay ngistal, na def rek te Yàlla tax. Lu may nag dafa jàpp ne bu bàyyee ba wéet lay gën a mën a teewlu jëf ja, la koy gën a mën a sellal. Mu ne kon nag na bàyyi ba wéet def ko rek digganteem ak Yàlla, kenn bañ caa xam dara. Loola kon moom moo gën.
Am na nag xeetu ngistal boo xam ne bu làqoo làqu la, bu jafee mucc la, mooy jëf ju baax jëmu jëf waxiwu ko ci làmmiñam, feeñalu ko ci jëfam mbaa lu baax la mu def daal moom Yàlla dong nga tax, waxiwu ko feeñalu ko ci genn wet, waaye nag ci xolam moom bëgg na nit ñi yëg ko xam ko. Loolu ngistal la gu làqoo làqu, bu ko yëgee ci boppam na ko naqarlu, bu ko naqarloo rek kenn du ko ca topp dara, ndax nee woon lépp luy toq ci xolam loo xam ne gënut waaye naqari na ko rek jaanam wàcc na.
Faidatun, lii beneen njariñ la.
Waru ye net lef na ne anna saxaabata naka saxaaba ya ak loo lekkoon nañu yow man ci ab bés rutaban mbënax. Mbënax mooy tàndarma ju ñor waaye dafa tooy àggul ci wow.
Wa sharibu te ñu naan alayhi ci moom maa an ndox. Fa qaala te yonante bi wax lahum ñeel leen alayhi salaam, haza lii mina naimi bokk na ci xéewal ga ëllësi ga nga xam ne tus aloona def na leen laaj ant walis ko. Fa kabura te rëy mooy te diis daalika loolee xalaa asxaab yi ci ay saxaabaam. Wa qaala te mu wax lahum ñeel leen ida asabtum ndem jot ngeen misli haza kem lii wa darabtum te ngeen dóor bi ay diigum ak seen loxo, faqulu wax leen bismillahi rahmaani rahim wa xala barakaati. Bismillahi rahmaani rahim, maa ngi tàmbalee sama lekk gi ci turu Yàlla, wa xala barakaatihi ak ci ay barkeem. Wa ida shabi'tum ndem regg ngeen, faqulu wax leen ne alhamdu xeeti cant lillahi ñel na Yàlla allasi mi nga xam ne ashbaxanaa reggal nanu wa arwaana te mu màndal nu wa anxama te mu xéewal xale naa ci nun wa afdala te mu gënal. Fa inna haza naka lii kafaafuhu moo di ak fayam nga ca Yàlla. Mu ne yonante bi daa waxoon saxaaba yi fekk booba dañoo lekk tàndarma ju ñor ju tooy nga xam ne wowagutoon naan ndox teg ca. Yonante bi ne leen la suñu boroom wax ca suuratu takaasur ne summa la tusalunna yawma idin ani naim, bu ëllëgee kenn ku ne du la Yàlla xéwalee mën a laaj ba xam santoon nga xéewal ga cant ga ci yàllam déet. Mu ne leen nii ngeen def lekk tàndarma ju ñor ju tooy naan ndox teg ci bokk na ci xéewal yi nga xam ne bu ëllëgee seen borom na leen ko laaj ba xam ndax santoon ngeen ko ca cant ga ci yàllam déet. Loolu nag diis leen lool ñoom saxaaba yi, ndax ndegam duñu ne ak ndawal gu duuf lañu lekk, tàndarma ju ñor rek ak na tàndarma bare foofa ñu tekki naan ndoxum kese, ñu ne leen loolu xéewal la boo xam ne bu ëllëgee daañu leen laaj ba xam santoon ngeen ca cant ga ci yàllam déet. Loolu daal diis ci ñoom lool. Mu ne leen su ngeen dee jëf.